Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki Subulul Huda wa Rashad, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen bal xaq, di leen balu xaq, di sàkku ci yéen itam ngeen bal nu xaq bu baax a baax. Mu mel ni dañuy ñëwaat ci sunu Laxdari fi ñu ci yemoon keroog. Ñi ngi yemoon ci buntu bu fekkee ne sobe dafa takk ci sa yére, nga xam fi mu takk noo koy lijjantee, ak boo xamulee fi mu takk noo koy lijjantee, ak nga sikki sàkk ndax li la dal moom laam du moom. Loolu ci lañu taxawoon, tabaarakallaahu. Waratay teg nag faratay njàpp, ndax jàngaloon ndox mi mën a jàpp ak nan la ñuy jàppoo ak nan ngay def pour njàpp mi baax ak li koy yàq ak yi ci tegu. Yooyu daal laa jàng. Faslun, lii ak teqale la luy jàngale njàpp ak la ci aju, ndax Yàllaa ko digle. Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala moo ne: yaa ayyuha alladina amanu ida xumtum ila salaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Tabarakallahu, ba mu jeex. Njàpp moomu nag dafa am ay farata. Farata yi juróom-ñaar la, waaye Alquran moom yi mu ci joxoñ ñeent la. Dégg nga, Alquran ñeent la ci joxoñ, mooy raxas sa xar kanam, raxas sa loxo ba conc yi, masa bopp bi, ak raxas ñaari tànk yi ba ci dojar yi. Amma yéene nag ak bomb gi ak toftale jugee ci bee dem ci bee, kooku moom Alquran joxoñu ko ci yax bi. Farata nag mooy loo xam ne soo ko defee ñu fay la ca def ga, soo ko bàyyee ñu duma la ca bàyyi gën ko bàyyi. Faraidul wudu'i, faratay njàpp, sab'un, juróom-ñaar la, juróom-ñaari farata la. Ci moom ni mu waxee juróom-ñaar la, d'accord. Ba ca njëkk mooy anniyatu, mooy yéene. Yéene nag mooy li nga xam ne moom la ñu yoonal ci jaamu gi, ndax mu ràññale jaamu gi, li ngay def farata la ak naafila la ak lu mu ci mën di doon, yéene ya moo koy tàqale. Yéene jàpp wala yéene yëkkatim toj di sàkku laab. Comme ni nga jàngee de, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale ne jëf yëpp ñi ngi aju ci yéene, ndax yéene bi nag ci la ñuy xoole ndax Yàllaa tax nga di ko def wala ndax leneen la tax nga di ko def. Ndax yéene boobu nag day aajoo nga tàqale li ci farata nga yéene ko, li ci sunna nga yéene ko. Ah, foofu nag moom tabarakallah, yéene boobu it yaa ngi koy def ci jamono boo xamee ne commencé nga njàpp mi dem ba àgg ca raxas xar kanam nga fa nga yéene. Moo tax mu ne an niyatu, yéene moo ci njëkk ak li aji ci yéene yépp. Comme wax nañ la ko ni nga yéene, yéene yëkkati toj wala yéene def farata mooy santaane Yàlla, wala yéene sàkkoo daganal luñ def luñ la tere woon. Xam nga waxoon nañ la bul julli te jàppoo, tabaarakallah. Kon yéene boobu moo lay may nga yëkkati yooyu yëpp. Wa xaslul waji, ak raxas sa xar kanam, longoor beeg laseer bi, longoor beeg laseer bi nga raxas ko. Léeg-léeg nga gis ñoo xam ne bu ñuy raxas seen xar kanam dañuy ñëw ba ci suuf tuñ ñu yemale ko fa, au lieu que ñu raxas ba ci suuf sikkim bi, duñ ko def. Kon loolu mën naa bàyyi xel, te yooyu bu fekkee ne toppatoo woo ko na mu jaadoo, day waral ëllëg yowmal qiyaama waylun lil aqaabi day taxaw, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale woon. Wa xaslul yadayni, ak raxas gi ngay raxas ñaari loxo yi, ak raxasu ñaari loxo yi ilal mirfaqayni, ba ci conc yi. Mooy raxas gi ngay raxas ñaari loxo yi ba ci conc yi, la ko daggee ci cati baaraam yi ba fa conc la leemu leemu ba foofu it nga raxas ko raxas bu mat. Léeg-léeg it nga gis ñoo xam ne ci raxas gi foofu tabaarakallaahu dañ koy xaw a sàggan ba mu des ay diine rek ay yu kenn xamul, te yooyu it mat naa moytandiku. Boo solee jaaro itam ci biir raxas googu War nga kaa yëngal ndox mi mën dugg bu baax a baax, tabaarakallah. Donte nag waxuñ la nga summi jaaro, jaaro moom ñi ko la koy santee nga summi gi dindi gi jamono boo xam ne da ngaa nekk ci tiim. Wa masxu rasi ak masa bopp ba, mooy tooyal gi ngay tooyal loxo bi, seet fa kawar gi commencé saxee ba fa mu yem ca ndonga. Buy borom kawar gu gudd itam dangay topp ba fa kawar ga yem. Waaw, buy borom kawar gu gudd itam dangay topp ba fa kawar ga yem. Kon dem bi ngay del dem masa bopp bi, tabarakallahu, kooku ci farata yi la bokk. Wa xaslu rijlayni ak raxas sa ñaari tànk ilal kaabayni ba ci ñaari dojor yi. Ñaari dojor yi mooy ñaari yax yëkkatiku yooyu ci boori peer bi, ñaar yooyu yëkkatiku mooy dojor. Da ngay commencé ci catul baaraamu sànq lañ ba di raxas di raxas muy yéeg ba ci kaw dojor bi noonu. Nga bàyyi xel ginnaaw tànk bi it bu fekkee ne dafa xar wala xol tànk bi. Léeg-léeg mën ngaa jàpp pare te xol tànk bi du tooy, mooy digg tànk bi. Léeg-léeg it mën ngaa jàpp pare te tëstan li du tooy ngir ay xar-xar yoo xam ne moo nekk ci tànk bi. Kon loolu day jaar day jar ak nemmiku ak vérifié gu mat a mat. Léeg-léeg it mën ngaa jàpp pare te siis gi du tooy ndax ndox mi day ñëw ba foofu mel ni lu xar géppeñ. Te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na lu mu ci waxoon, waylun lil aqaabi, mooy mbugal ñeel na ñi nga xam ne tabaarakallaahu dañuy bàyyi yi way mujj yi ci njàpp. Wa dalku ak bomb, mooy boo suttee ba pare ndox mi, boo suttee ndox mi ba pare jël gi ngay jëlaat di bomb yaram wi pour yaram wi mën a matale fenn fu ne tooy, bomb googu farata la. Doonte nag am na ci borom xam-xam yi ñu jàpp ne sunna la, am sax ñu ko jàppee ne manduub la. La benn waykat ne addalku fil wudu'i qiila yajib wa qiila sunnatun wa qiila yundab. Yundabu bi maanaam am na ñu wax loolu, waaye addalku waajibun bi nafsi ala mashhuri qawli malikin wa nuqila, wala ala mashhuri qawli malikin wa nuqila. Ñaari waxi Malik yi daal tabaarakallah moo nga. Kon dal ko daal am nañ ci wuute, waaye nga bàyyi ko xel bu baax a baax, mooy bomb gi. Wal muwaalaatu wala wal fawru ak méngale gi mooy toftale gi, jugee ci cër bële dem ci cër bële, jugee ci cër bële. Li ñuy bañ mooy nga am kattan mën kaa raxas raxas bu gaaw, yow nga koy tàqale tàqale boo xam ne da nga koy defee na mu neexee sa bakkan rek wala na nga ko sentiree. Kooku it tabaarakallaahu kenn waxu ko. Kon dañoo bëgg soo paree ci raxas loxo bi da ngay dem ci bele ci des, di jugee ci le dem ci la ci des, jugee ci le dem ci la ci des. Lii mooy farata yi. Kon farata yi njàpp suñ la ko laajoon juróom-ñaar la, mooy yéene, raxas sa xar kanam longoor ak laaseur bi ba matale, raxas sa loxo ba ci takk conc yi, masa bopp bi, raxas tànk yi ba ci dojar yi, ak bomb gi ngay bomb ak gaaw gi ngay gaaw. Kon boo paree bu jeexalee lu day ñëw ci sunna yi. Nee na wa sunanuhu, sunnay njàpp, xam naa nag est-ce que dina mën a jeex, mun na am. Xaslul yadayni, xaslul yadayni, raxas sa ñaari loxo ngay raxas. Sunna nag dañuy wax ne mooy loo xam ne sax na jige ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu takkoo woon di ko def wala mu santaane nit ñi di ko def, loolu ci sunna la bokk, wala sax loo xam ne takkoo wutoon di ko def waaye feeñal na ko ci kanami nit ñi pour nit ñi mën di ko def. Donte nag sunna am na ci loo xam ne coobarewu la, am na ci loo xam ne dañu ko sopp, am na ci loo xam ne dafa war ci sunna yi, yooyu yëpp daf ci am. Mangook xaslul yadayni mooy raxas sa ñaari loxo ilal kuwayni ba ci takku jare, mooy takkekaay lam gi. Booy commencé njàpp mi da ngay raxas loxo yi ba ci takkekaay montar gi, qabla idxaalihima, njëkk nga leen dugal fil inaa. Lii nag dafa mel ni am na laxdar yoo xam ne indi wuñ ko de.
Inda suruu'i fas fa ngay tàmbalee, tabarakallahu, fa ngay commencé ngay raxas loxo bi bu fekkee ne da nga koy dugal ci bool bi wala jàppeekaay bi. Wal madmadatu ak galax ndiku, dugal ndox mi ci gémmiñ gi, galax ndiku bu baax a baax, côté càmmoñ ak côté ndeyjoor, côté ndeyjoor ak côté càmmoñ. Wal istinsaaxu ak sarax ndiku mooy dugal ndox mi ci biir bakkan bi ñoddi ko. Wal istinsaaru ak fiiru mooy ñandax, mel ni ku ñandekuwaat ndox mi daal di génnaat, kooku sunna la. Wa masu wa raddu masi rasi ak delloo si masa bopp ba, kooku it ak delloo si masa bopp ba, kooku it ci sunna yi la bokk. Wa masul uznayni ak masa ñaari nopp yi ci biir ak ci biti, kooku it sunna la. Wa tajdiidul maa i ak beesal ndox ma lahuma ñeel ñaari nopp yi, ndax bu la neexoon ba nga masaay bopp ba jeexantalu masaay bopp ba nga masaa ci nopp ya, waaye la gën mooy nga masaawaat laalaat ndox mi ci loxo yi pour masaa nopp yi. Wa tartiibu ak tegle gi ngay tegle mooy toftale gi ngay toftale sunna yi. Waaw, baynal faraay di ko toftale ci diggante farata yi, ni nga koy dugalanteeg diggante farata yi, kooku itam tabarakallahu sunna la. Yaakaar naa war nañ mën taxaw noonu insha allahu taala, bu ëllëgee ñu commencé ci ku fàtte nangam ak nangam.